Tët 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 ah. Waa sama waa ji boobu léegi maa ngi koy woo, jotuma ko. Moom moo war a jox ngalax yi, waxoon naa la damay may ma ngalax. Melo. Allo. Ah waa sama waa ji yow Melo. Waaye waaw, waree nañ koy si jàmm moom, waree nañ si jàmm. Waaye ana ngalax bi ma waxoon? Waaw, maa ngi nii angalu koñ taxaw, maa ngi nii si garab gi taxaw. Ah, yaa ngi ñëw. Maa ngalax bi saf na sukkar rek. Saf na sukkar. Baax na, maa ngi lay xaar, maa ngi nii taxaw. Maa ngi lay xaar. Te laay ngalax bee bëgg a dee. Nee na mi ngi ñëw. Yow xaaral bi ma lay woo, yaa ngi si yoon wi.
Waaw, maa ngi woon si yoon bi.
Oh Melo, ça va?
Waaye sant kay.
Lépp jàmm.
Waaye sant Yàlla bu baax.
Nice.
Alhamdulilah.
Cool.
Waaye taw feex.
Daa mel ni jàmbaar jaa ngi nii de.
Mi ngi nii laa la wax.
Yow ma dafa tàng sax.
Waaye tàng jër mooy dul lakk.
Xanaa doo ko pare nii.
Waaw, mi ngi doog a pare.
Mi ngi doog a pare nii.
Waaw, mi ngi doog a pare kay.
Ba saf na sukkar.
Waaye saf sap laa la.
Man ngalax saf sukkar laa ci xam de.
Saf saf saf.
Waaw, léegi su ma ko lekkee pare.
Waaw.
Su ma ko coobee ba pare.
Waaw.
Naa ko indi sa gaal yi, dégg nga.
Amul benn problème.
Ok waay, merci.
Jaay waay.
Man ngaa yeewu ko yow moom, jaajëf. Laa ilaaha illallaah yu tey laay lekk ngalax, lekk ngalax bay bëgg a dee. Laa ilaaha, man nga xam ne ni muy xiifee woon ngalax. Tey laay lekk. Eh eh. Waa kii moom maa ngi ko laaj ngalax mi ne ay puub. Eh eh. Li moom puub bi mbaam la wala puub bi fas? Ah kay, puub bi mbaam la kay, puub bi mbaam la. Yi mooy xaj dëgg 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 dëgg. Yi mooy doomi raam. Yi mooy imbécile dëgg. Maa ngi ko laaj ngalax mii ni lay puub, ay puub lay def, ay puub puub.